Xam nga
Mënuñ ci ñàkk ñëw parce que lu mu bindaat la tey.
Non, dana bind bindaat. Xam nga moom dafa am problème mu Sonko. Boo xoolee parcours am yëpp, xam nga man Bougane moom ci boppam bu ñu doon wax, xam nga li Sonko waxoon bi mu demee 2018 ci meeting bu Bougane doon def. Mu ne homme politique discours la, mais parcours la. Nañuy wàññi tuuti di bàyyi xel discours yi, mais di xool parcours bi. Xam nga boo ñëwee benn Bougane bu nekk Walf, damay jéem a jàng nekk benn zéro profiler tuuti nag pour xool profil bu Bougane. Loolu moom li ma koy def sax boobu ba bariwut, mais dama ciy taxaw. Dañ jël nit boo xam ne yaa ngi Walf Fadjri, jékki-jékki kenn def créé fa syndicat, comme ni nga xamee ne noonu la Sonko créé syndicat. Xam nga Ousmane Sonko mi ngi mel ni mu ñëwoon rek yéeg daal ne léegi waa impôt syndicat bi day dañ. Bu boobaa ma ne Ousmane Sonko nit ku dëggu. Bougane dafa créé Walfadjri syndicat, daal di teg entreprise am Sen TV, nit ñi créé syndicat mu di leen dàq. Loolu nu mu mel? Kooku bu yoroon réew mi nu muy mel? Non, pour ñu wax rek ci nit ki. Beneen bi muy la moo gëm sa bopp. Même man bi ma leen di jàppale, ah, bi ma leen di bon, ñoo xam dama leen a jege, xam leen nag, wax dëgg Yàlla xam naa ci lu bari. Biñ ma wax li ma leen njëkk a wax rek ne leen baat bi du baat bu ñuy war di wax. Baatu gëm sa bopp, soxna si, soo rombee 25 at yi wala 20 at yi dégg amul woon ci baataani Sénégal, maanaam amul woon ci vocabulaire Afrique, Sénégal boobu, rawatina ci làkk wolof. Benn mbër daal laa jékki-jékki dégg qui s'appelle Baye Mandione, muy wax waxu gëm sa bopp, gëm sa bopp, ba mu yàgg ma gis benn leader politique qui s'appelle Maodo Malick Mbaye bu ANAMO, muy wax mouvement gëm sa bopp. Bougane ñëw usurpé ko. Booy usurpé sax nga usurpé lu baax. Pour man homme politique war na gën a sérieux di tudd kàddu goo xam ne buñ ko xoolee ci làkk wi ngay wax, nit ñi ne accam. Loolu rek déjà manque de sérieux la. Saa wolof bi nag moo toog fii di wax. Dëgg Yàlla man bokk na ci.
Non, dogguma la, mais Bougane boppam la gëm sax, parce que moom boppam rek ko ñor.
Mais nit du gëm boppam.
Moom bopp.
Non, dama ne.
Loolu mooy li mën a
Baat boobu laay wax, nit du gëm boppam.
Boppam rek.
Gis nga koo ne lan mooy yow bu ma la laajoon loolu mooy gëm sa bopp, tekkil ma ko ci tubaab, lan loo may wax? Confiance en soi.
En soi.
En soi tekkiwul loolu.
Lu muy tekki?
Voilà, xam nga baat kenn du ko tekki, dañ koy firi, mais tekkiwul loolu. Confiance en soi mooy wóolu sa bopp.
Wóolu ak gëm du benn.
Déedéet, gëm Yàlla lañ koy def. Yonent bi sax gëm gi nga koy gëm, maam da nga ko gëmu nangul la. Yonent Yàlla Mamadu, gëm gi nga ko gëm du gëm gi nga gëm Yàlla, da ngaa gëm ne Yàllaa ko yónni, maanaam da ngaa gëm ne mooy le messager.
Foofu sax mën naa la faa yokkal dara.
Bismillah.
Loolu Alxuraan moo ñu ko jàngal. Du yonent bi la ñuy gëm, mais li Yàlla amana rasul bi ma unsila.
Unsila.
Li Yàlla wàcce ci moom Muy nubuwa gi.
Da nga koy nangul yan bi. Waaw, yan bi Mooy yan bi.
la ñuy gëm. Ne Yàllaa ko yónni, mais du jëmmi Muhammad ji la ñuy gëm. Parce que waa Makka gëmoon nañ ko avant Yàlla ko yónni. Mais bi nubuwa gi ñëwee, waa Makka
dañ ko wóolu woon, waa Màkka dañ ko wóolu woon, parce que lan lañ ko tuddee? Saadi amin.
As-Sadiqul
Loolu mooy wóolu. Wóolu mooy confiance en soi. Kon nit du gëm boppam, doo kenn du gëm nit du gëm boppam. Muy ñi nga xam ne tey mooy ulama yeeg wala waali yi fi ñëw ak yooyu yëpp, ba tey li nga leen di def mooy ak wóolu. Léegi nag nit ñi ñooy dem ba mu yàgg, bon, comme gëm naa wala nangam nangam, mu di la yóbbu. Mais baat yi dafa am solo, parce que suñ borom nag ku fiir ci nguuram gi la. Moo tax nit du gëm boppam. Gis nga boo nee gëm naa sama bopp rek, da ngay réere sa nit day xam boppam. Soo xamee sa bopp ba pare, ngay xam ndax war ngaa wóolu sa, ndax war ngaa tooñ kii ngay tooñ, wala agresseur bii ñëw di la agressé yor paaka bi, est-ce que yow wóolu nga sa bopp wóolu goo xam ne war ngaa jëflanteeg moom? Yaay xam. Maanaam bu nga bi nga xamee sa bopp ba pare, ah, xam nga ne kii mën naa koo dégg, nga doog a taxaw affronter ko. Comme l'a fait Ousmane Sonko, ni mu taxawee dëggal boppam. Loolu mooy wóolu sa bopp. Comme ni Abdoulaye Wade jàkkaarloog régime mu Diouf, loolu mooy wóolu sa bopp. Mais nit du gëm boppam, je défie quiconque. Baat bi déjà man ñi ma xam ci gëm sa bopp, ñi ma seq ak ñoom wax, yàgg naa leen ko wax. Te boo leen introsé woon nii, danañ na la wax naa leen lii. Dama ne leen baat bee ma déranger. Dama ne leen man bi ñu may wax loolu, dama ne leen déjà baat bi daf ma déranger. Loolu beneen la. Léegi nag lim ñëw wax ne Ousmane Sonko nu mu ko waxee ti ci kiyam la yam wala dara. Non, déedéet, non, Ousmane nag wax dëgg Yàlla nit ñëpp xam nañ ne xam nga nit koo xam ne wax dëgg Yàlla am waxuma rek kii fii nga xam ne moom la président Diomaye taxaw. Su bëggoon a nekk, du ma wax bu bëggoon a nekk président nekk ko, ndax nekk président Yàlla moo koy dogal. Mais li ma xam mooy tey Macky Sall waxal nañu boppam ne suñ ma toppoon Karim dana bokk, Ousmane Sonko dana bokk. Te Karim a tout fait pour bokk. Dem nañ ba ci sax joxoñ baaraam ñaari magistrat ne leen da ngeen a ger, dañ leen a ger. Teg ci ñu xam ne loolu du doy ci couronne bi, parce que bu dee set lañ Boo dindee ñaar day des juróom. Ñooñu mën nañoo taxawaat Conseil constitutionnel, nga boolewaat ci njiit li di Baajo, wut ay audio yoo xam ne nii dëgg la wala du dëgg, salfaañe nañ ko wala nangam, lu xam ne audio wu appel ak audio wu enregistrement boole ko, muy bi ñu doon kii ak Amadou Ba muy wax. Mais loolu kay lan moo fa xew? Nga pare jël ba Bassirou Gueye bi nekk njiitu OFNAC, yokkal ko ay prérogative, mu sañ a def li procureur di def, muy technique garde à vue. Nga xam ne booba buñ ne woon Conseil constitutionnel, xam nga Macky Sall xëy na fi tas Sénat te waru koo tas, yoonam nekku ci, xoolu ndax yoon la wala du yoon, li mu bëgg a def lay def. Kon bu taxawoon tey ne leen Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy président de la République ci jamono boobu, bu diloon complot woon askanu Sénégal mook président de la République, luñ bëgg mën naa am bu boobaa, bu amut it mën naa xaw a yomb. Kon jékki-jékki ñu ne yóbbu nañ juge boobu, juge ba Ndiaye ak keneen ki Jaxate, xaw ma Coulibaly, yóbbu nañ leen garde à vue, ñu teg ca beneen juge bi. Ñoom ña nga fee, ñeent yi du mat. Bu ko defee dañuy daal di aj élection yi. Aj boobu bu ñu ko ajee élection yi, Ousmane Sonko mën naa bokk, ndax moom la Sénégalais yi di wóolu bu boobaa wala dara. Waaye daal su neexoon Ousmane mooy day bokk bu toppoon Macky Sall ci loolu.
Kon deal boobu nga xam ne Fadel Barro ñëwaat na ci, amul lenn loo xam ne war nañ ko ci mën a leeral, ndax jàpp na ne sax Diomaye dafa war a indi ay leeral ci loolu.
Mais lu muy indi Ousmane Sonko ci boppam, xanaa booy dil kay, boo demee ba doon dilkat sa bopp ngay dil, parce que ku dem bay dil dootoo xool lu dul intérêt personnel. Kon mënut a nekk intérêt général. Dilkat moom mënoo koo wax intérêt général. Wala bu dee dil, xam nga le mot dil sax man du lu aay, parce que ci anglais boo ko tegee mooy déggoo wala nangam nangam ci mbir wala nangam. Bu ngeen dem déggoo ci lu arrangé askan wi, aw ma problème. Mais dil bi pour kan? Léegi bu dee Ousmane Sonko moom nguuru moo ko tax a jóg comme pour dil. Léegi kin nguuru tax a jóg, nan ngay jëlee di joxañ keneen ci jamono bii nga xam ne Senghor ak Mamadou Dia xëy nañ ne nii?
Wax dëgg Yàlla.
Maanaam bu fekk xam nga tey dañu war gis nga nit boo dëggoo. Man nag maa ngi doog a gëm li nga xam ne moom lañ doon wax ci Y'en a marre, parce que du ñëpp, mais am na ci peut-être ay keno yoo xam ne mën nañoo bañ a wax ñëpp dëgg, nga yaakaar ne liy dox yëpp noonu la. Parce que Wade bi mu jàkkaarloog France bañ lañ jékki-jékki gis Fillon la xaw ma mooy jëwriñ jooju jóge woon France ñëw dem direct ci seen siège. Lu taxoon mbaadu? Parce que yenn yi dafay, parce que nit ki dugg ci yenn yu sew yi rek. Ak tamit man engagement bi ma gisoon Fadel Barro amoon ko, xam nga tey man bu doon ku mel ni Alioune Sané ba nëga ni nit xam na ne engagement la ma sa am, kilifa caat engagement lañ ma sa am ba ci malal almaami taal. Mais Fadel Barro mënuma nangu jëmm jooju doon taxaw di woo nit ñi ci ne daa dëggu, dafa nangam, xëy mel nii nga mel. Kon damay jàpp ne yow mosoo dëggu. Léegi nag li mu wax ci kii, maanaam bu Ousmane dee dil, dil pour lan? Xanaa bu nit ki doon dil kat intérêt personnel lam lay jiite, lay jiital. Te yow wóor na li fi kii nekk, boo fa bëggoon a toog, yoon wa fay jaar su la neexoon yaa fay dem, te moom mi nga fay indi sax su sañoon yow yaa fay dem. Man maa ngi fàttaliku sama benn xarit boo xam ne dañ leen a tëjandoo woon moom président Diomaye ci kaso bi. Mais biñ koy wax, muy toog mas di wax ak président Diomaye ci ne na waxtaan, nañ waxtaan ak Macky pour que situation bi décrispé wu. Bi Cheikh Omar Diagne ñëwee ci jotaay bi, da bi mu ne ko lan, mu ne nee na naa war Sonko. Loolu la wax ci saasi, ne ko kii nee na naa war Sonko. Après la koy doog wax li nga xam ne moom lay demee, parce que war na mën a waxtaan pour Sénégal fi ñu yegg mu mën a taxaw. Moom moo woo Amadou Sall ne ko sa baay fii mu yegg ak réew mi fii du ko jig, réew mi soxlawut lii. Mais loolu yow boo ñëwee ngay gis naan ay dil wala nangam nangam, déedéet. Xam nga li mu wax ne moom yonentu Yàlla Mamadou mooy royukaayam ci politique, mooy politicien bu mag bi ki àdduna bi yëpp di roy ci ni muy politique, même bu fekkee ne sax épousé wuñu diineem. Dafa am lu mu la wax, nee na la dafa am lu ñuy wax sulhul Hudaybiya, wax la période Màkka ak période Médine. Loolu bu fekkee ne dafa am fu ñu toog, xam nga nga jëflanteeg sa noon, mu dem a dem ba yow mii noonam yaa gën a nekk solution am que ñi muy àndal. Parce que nag maanaam dafa am Sénégal dafa xaajoon ñaar, kër gor ñi ak kër jaam ñi. Maanaam mënoo nekk ci Macky Sall doon gor te doo dénoncer li mu nekkee. Alioune Badara Cissé APR la woon, mais ñëpp xam nañ ne dénoncé nañ li Macky Sall doon commencé jógtee. Looloo ko xañ poste bi mu jëlee poste médiateur de la République. Discours ba mu def ba nëga ni moom la ñuy fàttaliku.
Loolu moo dis gor. Man waxuma ñi nekkoon APR ñëpp dañu bon de. Mais képp ku ci taxaw tey ba ci Maodo Malick Mbaye mii may wax tey, nit ñi xam nañu taxawaayam. Moo tax am na ci yoo xam ne ni doo ko ci gis. Mais ñi yàppoon seen pàllax ñëpp tey, moo tax appel à la candidature bi yàgg naa am. Non, yàgg naa am, parce que Sénégal am na fu ñu tolloon, da ngay tànn soit nga bokk ci gor ñi wala nga nekk ci jaam ñi, neutre mënatu fi woon a am.
Voilà.
Kon nag Bougane, ma waxaat fii, nan ngay ñëwee ne yow nee nga da doon jàppale Ousmane Sonko ci opposition bi doon jàppale. Mais nan nga gisu ku mën ne da ngay jàppale Ousmane Sonko, jékki-jékki François Hélène Gueye meroog Gabriel Kane di tëkkoonte naan ko ba ñu Bougane wooyee boobu jàppale teeyul sama xel. Te même Bougane bi ngay déggaat.
Musta leer dara, musta leer.
Maanaam bi gën a bon lay def sax mooy nekk ak yow di ànd ak yow ba pare ndeke mi ngi lay jàmpaaka. Moom li mu def, il a fait pire que Barthélémy Dias, parce que Barthélémy déggoo ko ci salte yooyu, dañ waxante dëgg.
Voilà, ba tey rek sëñ Fallou, mu mel ni yaa ngi bokk ci cadre Pastef yu Espagne, mënuñoo bañ a ñëw ci loolu, ci li nga xamante ne ni moo jëm ci immigré yi ni ñu téye woon projet bi. Mais depuis boobu ñu gis ne lu ci bëri ñu ngi koy tàmbale jëm ci liggéey bi, mais amut lenn loo xamante ne ni déggagum nañ ko mu jëm ci sénégalais yooyu nekk ci biti réew.
Macha Allah, jërëjëf soxna si. Damay tàmbalee waat ci nuyu suñu coordonnateur national di Fodé Mané, muy coordonnateur national bu Espagne, ak sama coordonnateur Bara Ngom mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef bu Bilbao bi ma bokk. Ñuy ay jàmbaar yoo xam ne macha Allah def nañ lu ne ci projet bi. Xam nga ñun ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu dëkk di ay sénégalais ba noppi nekk ci bitim réew di fa liggéeyee, Yàlla dafa def taw féexu